Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, noo ngi leen di nuyu ku ci nekk ci aw turam ak ci santam, di jiital ci nuyoo bi al Cheikh Mouhamad il Muntaxa al xalifatul aam li tariqatil muridiya, di jël nuyoo boobu di ko tegaat ci ki nga xam ne moom la fi Yàlla teg mu jiite mboolem ko askanoo ci Serigne Massamba Kanni Bousso, di Serigne Alxaaji Bousso Cumbaleen. Moom it ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziyaarewaat bu baax a baax, di nuyu bu baax kilifa jotaay bi nga xam ne mooy suñu kilifa fii di Serigne Cheikhouna Bousso Maram, xam ne moo fi teewal Serigne Alxaaji Bousso Cumbaleen. Moom it ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko joxaat wàcc waayam ak mboolem njaboot ak Serigne Massamba Kanni gépp. Di jëlaat nuyoo boobu ba léegi di ko teg ci loxo njaboot gi nga xam ne moom lañ fekk si, di njaboot ak maam Saa Konaté Diagne ak mboolem koo xamee ne yaa ngi sant Diagne te bokk ci famille bi. Ginnaaw nuyoo bu sell boobu nag, comme niñ ko baaxoo amalee ci at mu jot ngir du waajal màggal googu di màggalu Serigne Massamba Kanni, te njabootu Serigne Massamba Kanni gi baaxoo koo taxawee foofee ca Touba Daarul Xadim. Table ronde yi nga xamee ne baaxoo nañ koo amal tey jii it ñu andi ko fii ci Soura ci njabootu maam Saa Konaté Diagne. Xam ngeen ne heure bu waxtu wi jotee danañ amal ay table ronde yoo xam ne dañ koy waajal ngir fàttali ko bis boobu. Tey jii ñu ñëw ci lenn ci ñooñu nga xam ne ñoo àndaloon ak Serigne Massamba Kanni, mag ñooñu, ngir fekk si leen fii. Bu ko defee, comme ni ñu ko baaxoo amalee rek, bu ñu mosaan amal jotaay yooyu, danañ fi amal ay waxtaan yu am solo, ay tomb yoo xam ne des koy mën a fàttalee, ndax fàttali mënta ñàkk ci ab jullit, ndax daf koy jariñ. Wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, noonu la ko sun borom subhanahu wa taala waxee. Bu ko defee nag, programme bi nga xamee ne moo war a daw fi, incha Allah rabbi taala, nii la war a tëddee. Bu ko defee ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Ki nga xamee ne moo ni war a defal waxtaan wi, incha Allah rabbi taala, mooy Serigne Mbacke Diop Xodar, ci thème bu am solo boo xam ne ñëpp warees na koo bàyyi xel, muy dawru sababul muridin fi xidmati turas ak tariqatil muridiya. Bu ko defee moom dana ñëw waxtaanal ñu rôle bi nga xamee ne ndaw yi murid moom la ñu war a joué ci yoon bii di yoon murid. Bu ko defee bala moo commencé itam, Serigne Bassirou Mbacke Istixaama dana jël dalal ko, mën a wax yu gàtt rek mën koo ubbee. Bu ko defee Serigne Mbacke door a ñëw ci jotaay boobu. Gannaaw bu Serigne Mbacke Diop Xodar jàllee ci waxtaan woowu, Serigne Makhtar Bousso Abdourahmane moom it dana ñëw ànd ak ñun ci ay commentaires yu gàtt rek. Bu ko defee moom it ñu mën koo laytaayeele waxtaan wi nga xamee ne Serigne Mbacke doon na ko def. Gannaaw bu Serigne Makhtar jàllee itam, incha Allah rabbi taala, am na fi ak xasiida wolof goo xam ne waajal nañu ko ngir sargalee ko famille bi nga xamee ne moom lañ fekk si di famille Njaañeen, ki ñu ko war a defal di Serigne Cheikhouna Bousso moom Serigne Abdourahmane Mbar. Gannaaw bu xasiida googu jàllee, incha Allah rabbi taala, njaboot gi nga xamee ne moom la ñu fekk si itam, ñoom danañu am ku ñëw wax ci seen kàddu. Gannaaw bu kàddu googu jàllee, kàddu gu mujj gi nga xamee ne moo jógee ci Serigne Alxaaji Bousso Cumbaleen, moom it dana ñëw daal di jàll. Bu ko defee ñu mën a yeewu jotaay ba beneen yoon. Xam naa kon bu ko defee mbokk yi ñu ànd ak ñun daal di xerawlu, ñu fàttali nit ñi xel, bàyyi loolu leen xel daan ne ñoo ngi koy ànd ak site internet yi nga xamee ne fës nañ bu baax ci dëkk bi, lu ci mel ne Rafah TV, moom it moo ngi koy def direct. Képp koo xam ne bëgg na koo seetaan, yaa ngi ci batum bitim réew, moom it mi ngi koy jàllale ngir ñëpp maanaam mën cee jot. Waaye itam site bii di Tawfekh Production, moom it moo ngi jàllale jotaay bi, ñu bàyyi ko xel baax. Waaye itam li nga xamee ne mooy Mbacke Kadior TV di site bu am solo, moom it ñoo ngi ànd ak ñun ak jotaay bi. Kon bu ko defee dañuy jox, waaw, ba léegi itam mi ngi jàll ci Jant bi FM, ñu ànd ci Serigne Gora Ndiaye ndaanaan. Bu ko defee kon dañuy jox Sëñ Bassirou Mbacke Istixaama mu daal di ubbi rek. Bu ko defee Serigne Mbacke mën a ñëw ñun ci waxtaan. Bismillah.
Ñoo ngi nuyu bu baax tey ziyaar bu baax kilifa yoon wi, jaaree ko ci suñ buntu fii ci kër gi di Sëriñ Alxaaji Fadlu Bousso, di ko ziyaar bu baax a baax, di jaar ci moom di nuyu njaboot gi yépp. Ziyaar bu baax njabootu maam Saa Konaté gi ñu fekk si fii, jaaree ko ci Sëriñ Njaata Jaañ ak Sëriñ Pape Jaañ ak mboolem ñi ci bokk ñëpp ak mboolem waa koñ bi yëpp. Santal Yàlla bu baax suñ borom subhanahu wa taala ba ñu mayee tawféex ñu bokkaat ci jotaay yii, bokkee ko ci foo xam ne ci tawféex yi sëriñ bi la bokk, ci pàgguteef yi sëriñ bi la bokk, muy Sëriñ Massamba Kanni.
Moom alhamdulilahi rabbil alamin, maanaam li ñuy bëgg a waxtaane lépp du génn himmatu rijaal googu mu orienté woon boppam jëm jë. Waaye sànq ba may xool ba ne alhamdulilahi rabbil alamin, damay ne mag ñi ñu am tawféexu ñaan lañ, te sëriñ bi wàll na leen naka la ñuy ñaanee seen borom. Ba loo gis ci ñoom, boo ko gëstoo ci seen mbind, fekk ca lu nu mel. Tey Fathul Manaan am na tawféexu di liggéey sëñ Masamba Kanni, di ci ndab nabi, di ko jéem a sonnal, di ko jéem a xamle. Waaye ku dellu ci mbindam mu mën a bokk ci ay pàggutéefam, ndax waxoon na ne bi kawnikal karimi habli yaa karim xayra jamaatin tuqiimu bil xadim. Yow Yàlla, sa baax gi nga baax nag ma ci may mbooloo moo xam ne ay tànneef lañu doon, waaye nag di taxaw ci sëriñ bi. Tey nag bu ñu ñëwaatee tey tànn ab thème di ci waxtaanee loo xam ne dara dara génn ci sëriñ bi, alhamdulilahi rabbil alamin, ci tawféex yi lay bokk, mooy te mooy soo ko dugal ci ñaan yooyu. Mbokk yi, thème bi waa Fathul Manaan tànn di thème boo xam ne thème bu dëppook jamono la, ndax dañuy wax ne xam-xam daan na dund waxtu wu ne, waaye dama naan jamono ji moom lu xam-xam amul, xam-xama ñàkk sens. Waaye jamono ji ci xilaafa Cheikh Mouhamadou Mountakha, lu xam-xam amul, xam-xama ñàkk sens su boobaa. Waaye kenn bañulu ko dara ci yoon wi, kenn gàttañlu ko dara ci yoon wi. Am na ay tawfeex yu rëy yoo xam ne tey ñëpp ñee nañ ñoñ xam-xam ngir taxawaay bi ci Cheikh Mountakha am ak dina sagal guddig bëccëg. Mbokk yi, thème bi moom rek daa firi boppam ne dawru shababi fi xidmati turathi tariqati almuridiyya, maanaam róolu ndaw ñi ci liggéeyal mboorum sëriñ bi. Ma ne dawru, waaw, kenn ku nekk war nga am loo defal sëriñ bi, waaye nag loo ko mën di defal am na lum jiitaloon walis leneen. Te xamoon nañ ne mbindam mi ak liggéey bi mu doon liggéey ci diggante bi ak boroomam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jiitaloon ci kaw lépp lu moom. Bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yathbutu laa bi dahabin mawruuthi. Kon ku nekk ci tool woowu di ca bay, yaa ngi ci tool wu naat woo xam ne ku ca bay ma nga ca am tawféex. Kon bu ñu ko tànnee lu am solo la. Ñu teg ci ak shabaab. Ma ne waaw, shabaab yi kenn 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 génn ci, ndax lu waay kallafe kallafe di ma ndaw ci sëriñ bi moom, lu waay nekk mag tim di ma ndaw ci sëriñ bi. Kon ñépp ci maanaam biir thème bi lañ dugg. Waaye itam lu waay ndawe ndawe ndawe, bu la sëriñ bi liggéeyloo sa pësteef yóbbu la ci pësteef waxambaane. Kon ñépp ci lañuy dugg. Muy nag thème bu rëy, ndax xidma moo ko lal, te mag ñépp liggéey Sëriñ Tuuba la suñ maam yi yéege woon. Mboolem lu waay di am rek ci xidma nga ko amee, rawatina nag mu jëm ci turaas bi. Muy thème bu yàgg a yàgg boo xam ne am na ay mag yu fi jaar. Masalan si Masamba Kanni mii firnde la ci, ndax xifzu turaas comme ni ñu ko jàngee ci mustalax, ñaari xifzu moo am. Daa am wi'aaw sadri ak wi'aa boo xam ne ci mbind lay amee. Sëñ Masamba mii ak mbokkam ma sëñ Masamba Mbàkke, ñaar lañ ñoo xam ne fu sëñ bi masaana waxtaane dana laaj ba xam kenn nga fi ci ñoom ñaar. Masalan bay Cheikhul Fadal boobu firnde la ci man li ahadithi hada cheikh yajmauha xifdan saxiixan wala talfin yaxtabitu. Loolu lañ ci meloon, nga xam ne ñoom xifzu turaas bi exemple lañ ci woon. Waaye itam bu nekkee shabab yi xifzu turaas bi si mat la mi ñëpp Dagana ca Njaaréem ndaw waxambaane la woon. Cheikh Mamadou Bachir ca Njaaréem waxambaane la woon. Sëñ Maxtaar Bousso ci sëñ Maxtaar Lo ci Njaaréem waxambaane la woon. Cheikh Ibrahima Diop Machari ci jamono jooju moom itam loolu la woon.
Ci waxambaane la woon. Sëñ Masamba waxambaane la woon. Sëñ Masamba Kanni mii boo génn ay atam tamit, boo xoolee ci ma biir, ci biir at yooyu, lu bëri ci li muy ànd ak sëñ bi ci ak waxambaane la nekk. Kon thème la boo xam ne suñ mag ñi dañ ko laytaay ba tey jii nag ndaw ñi war koo nafar, ñu war ci ànd ak koo xam ne nag moo naa ne thème bii moom moo nañu wax dawru shabaab yi fii xidmati turaasil muridiyya, Sëñ Mbàkke Jóob na Muusa Jan, te kenn du ma weddi. Maanaam sëñ kii def waxtaan wi bokk na ci ñi gën a yey ñu ma def waxtaan wi, ndax danaan boo naan naam nekk fa ne fa bu la joxoon ngay waxtaan ci thème bi te yow liggéeyloo dara turaas bi, li ngay wax du saf kenn. Waaye ku mel ni kii def thème bi, Sëñ Mbàkke, bu ko defee lu mu ci wax nit da nga ko mën a dégg, ndax da nga koy dund. Bari waa na tey kuy gëstu dara ci sa maam sax da nga delluwaat ci mbindam, doog cee dellu, doog cee xam dara. Kon yàlla na ko Yàlla dëgëral. Alhamdulilah rabbil alamin. Maan demee ne ci tawfeex Sëñ Masamba Kanni, maanaam jotaay bii nii laata 6 at moom mii woon naa ko ñu may waxtaan ci lu mel nii, naan naka la ñuy def rek mu daw wana wala maanaam def mu daw wana boo xam ne day boole turaas bi. Te alhamdulilah rabbil alamin, bu ñu Yàlla boole waatee fii ci pénc bi Sëñ Masamba Kanni, ci kër Sëñ Maam Saa Konaté, dañ ci santaat bu baax a baax te di am ci moom yaakaar, ñaan Yàlla suñu borom dëgëral ko te defal ko tawfeex te may ñu nopp yuy dégg, bokk na ci ñi nga xam ne yastami'una al qawla fa yattabi'una ahsana. Sëñ Mbàkke, ahlan wa sahlan, al microphone bayna yadayk wal jumhur yastami'una ilayk.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam di assalaamu aleykum, di jiital ci nuyoo yi al xalifatul am lil muridin, Mawlana Cheikh Muhammadil Muntaqa, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala sàmm ko, aar ko ba naal yi mu naalal islaam ak yoonu murid méggale yépp ñaan ko moom. Xidmati turaasi tariqatil muridiya, taxawaay bi nga xam ne moom la ndawi murid yi war a am ci liggéeyal patrimoine bu yoonu murid wala ci liggéeyal héritage bu yoonu murid. Jàpp naa ne mbokk yi nga xam ne ñooy organiser jataay yu am solo yi ngir waajalee ko màggalu suñu maam ju baax jooju, seetlu nañ ne ndaw ñi ci jamono ji ñu toll ñi ngi dëgmal jëm ci liggéeyal turaas bi nga xam ne moom lañu fi sëriñ bi bàyyil ak mag ñi àndoon ak moom. Ndaw ñooñu nag ci anam yu wuute lool ñi ngi ciy liggéey, waaye ndaw ñooñu mën nañoo wax ne yoonu murit bu dee jëm kanam mën naa jaare ci ñoom ci domaine yu baree bari, ci wàllu xam-xam, ci wàllu diine, ci wàllu économie, ci wàllu social ak ci domaine yeneen yu baree baree bari. Bala ñoo dugg ci thème bi, dana jaadu ñu def ab laltaay bu gàtt lool ci baat yi nga xam ne moo composé thème bi, ndax thème bi daa mel ne dafa am ay baat yu bari yu ci ne. Tudd nañ ci as-shabab, muy waxambaane yi, ñooy ñan? Tudd nañ ci tamit at turaas, muy patrimoine wala héritage, mooy lan? Tudd nañ ci tamit at tariqa al muridiya, looloot mooy lan dëgg-dëgg? Ci yooyu la ñuy jaar ngir mën a ñëw nag dëgg-dëgg ci wax ban taxawaay la ndaw ñi war a am ci patrimoine boobu nga xam ne yoonu murid moo ko moom. Baatu as-sabab, muy waxambaane, li muy tegtale rek ñaari mbir la ci arab. Dana tegtale ak màgg, waaye dana tegtale doole ju nit amee joo xam ne suñ borom subhanahu wa taala moo ko ko defal. Te loolu mëneef na ko déggee ci alquranul karim bi suñu borom subhanahu wa taala di wax ci nit: xatta ida balaga asuddahu wa balaga 40 sana. Nit bi nga xamee ne dem na ba àgg ci ak màgg, xelam mat, waaye ak déggam mat dëggi dëggi mat, jamono jooju mi ngi jot luy tolloog 40 at. Kon ndaw étape la bu am solo boo xam ne ci dundum nit, nit ki di ci romb, mu tàmbalee ci bi nit ki amee 15 at jàpp 40 at. Am na sax ñu wax ne mën na koo jéggi ba àgg ci 50 at.
Waaye li gën a lëng ci ñi koy xamle ñu bëree bëri, ci 40 at yooyu lañ jàpp ne ci la état bu ndaw yem. Waaye nag bu ñu nee as-shababul muridun, mooy ndaw ñi nga xam ne dañoo aju ci yoonu murid, maanaam dañoo tënku ci yoonu murid, nga xam ne ñoom seeni sëriñ ci yoon wi lañ bokk, ñu juddoo ci yoon wi, xam yoon wi, jàng yoon wi. Ñooñu ñooy ndaw ñi nga xam ne ñooy ndawi yoonu murid. Su dee nag tariqa al muridiya, mooy yoonu murid ci boppam, comme niñ ko xamee rek, dañuy wax ne yoon la woo xam ne mi ngi tënku ci ngirum tasawuf, waaye sëriñ bi tabax ko ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy yoon wu beru woo xam ne nekkul ab bànqaas ci tariqa qadiriya comme ni ko yenn mbokk yi di bindee ci seeni téere, muy njuumte lu mag lool. Waaye yoon la wu beru ndax am na werdu boppam, doon it yoon wu yaatu lool woo xam ne xatalul, tënku ci gëm Yàlla ak lislaam ak al ihsaan. Doon yoon woo xam ne bokk na ci ay principe am muy xam-xam bu am njariñ ak jëf ju baax ak teggin yi ñu gërëm. Su ko defee nag, baatu at turaas mooy patrimoine mooy lan? At turaas li muy firi ci langue arabe bokk na ci loo xam ne nit da koo bàyyil ñi ko war a doon ginnaawam. Mën naa nekk alal ju ñuy doon ginnaawam, mën naa nekk tamit ak tedd nga joo xam ne da leen koo bàyyil. Moo tax sax am ci yenn ci boroom xam-xam yi yoo xam ne dañoo gis ne buñ ne at turaas mook almiraas dañuy bokk maanaa, maanaam dañuy duggante léeg-léeg. Waaye yenn ci lugawiyuna yi, muy linguiste yi, dañoo gis ne buñ ne almiraas dañ koo gën a jëmale ci alal, waaye buñ ne al irs mën naa jëm ci al xasab. Kon ñaar la yoo xam ne mën naa duggante, waaye mën nañoo wuute léeg-léeg. Baat at turaas nag rot na ci Alxuraan benn yoon, muy fi Yàlla di waxee wa taakuluuna turaasa aklan lamma. Foofu borom xam ne dañ koo firee almiraas, da ngeen di lekk miraas bi nga xam ne suñ borom subhaanahu wa taala daf koo jagleel jigéen ñi war a donn ak ndaw ñi war a donn. Waaye ñooñu di ko lekk, day mel ne jamono ji ñu koy lekk dañuy dajale rek, xooluñu la ca dagan ak la ca araam. Nga xam ne loolu day firndeel ne kon baatu at-turaas mën naa firi al miraas, waaye dinañ ko waxe jublu ci xam-xam, waaye dinañ ko waxe jublu ci diine. Kon ci tënk bu gàtt, mën nañu wax ne baatu at-turaas ci langue arabe mook almiraas danañ bokk lu ñuy firi. Bu dee nag at-turaas mën naa gën a yaatu léeg-léeg it. Jëmmi at-turaas ci yenn ci borom xam-xam yi, buñ xamlee baat bi li muy firi ci langue arabe ba pare, ñoom nan lañ ko gisee? Am na ci kenn ci borom xam-xam yi nee na mooy loo xam ne mag ñu baax ñi dañ koo bàyyil ñu ñëw seen ginnaaw, moo xam dafa aju ci domaine pas-pas yi, wala lu aju ci wàllum philosophie, wala lu aju ci xeeti xam-xam yi, wala lu aju ci wàllum littérature, wala sax lu aju ci comportement. Nga xam ne mën naa dugalaale li ñuy wax alfànn, muy art, ak ni nga xam ne noonu la ñuy tabaxee suñu kër yi. Loolu lépp baatu turaas mën na koo dugalaale. Kon ci noonu la ñuy déggee ne ak turaas mën naa séddaliku ci ñaari xaaj: benn bi maanawi la, benn bi maddi la, loo xam ne dafa nekk matériel ak boo xam ne nekkul matériel. Bu dee turaas maanawi mooy pas-pas yi ak xam-xam yi ak teggin yi ak jikko yu baax yi. Bu dee nag loo xam ne maddi la, mooy mbir yi ak tabaxin yi ak jeexintal yi ak xew-xew yi nga xam ne day faral di xew léeg-léeg. Waaye nag bu ñu nee turaas, ak turaasul murid yi wala turaasu at tariqa al muridiya, maanaam patrimoine yoonu murid, luñ ci jublu dëgg-dëgg mooy lépp loo xam ne mbindum sëriñ bi la, wala mbind moo xam ne mag ñi àndoon ak moom ñoo ko bind, moo xam muy lu yàgg wala muy jamono ji ñu toll, moo xam sax muy way Wala muy lu ñu wesar. Bu dee lu mel na way comme tagg yonent bi alayhi salaatu salaam, wala lu mel ne déeyaale ak suñu borom, lu mel ne tawassul ci suñu borom ak gaa yu baax yi, lu mel ne dëddu àdduna, lu mel ne waare ak li ñuy wax ash-shi'r at-ta'limi, muy way yoo xam ne day jàngal nit ki diineem. Bu dee wesar mooy ay dénkaane wala ay laabiire wala ay xikam wala ay ñaan wala julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moo xam luñ bind ci langue arabe la wala luñ bind ci wolof wala luñ bind ci beneen langue, loolu lépp day dugg ci at-turaas al muridi. Buñ delloo ci bindkat bu mag di borom xam-xam boo xam ne ñu bari xëy na umpale nañ ko, muy Serigne Cheikh moom Serigne Ibrahima Mbacke mu Cheikh Mamadou Moustapha mu soxna Waalo mu Serigne Salih, ñu koy wax Serigne Cheikh Waalo. Am na téere bu mu bind tuddee ko kayfa nata'amal ma'a turaas alxadimi ishkaliyat wa i'tiraaxaat manhajiya, naka la ñuy jëflanteeg patrimoine bi nga xam ne moom la ñu fi Serigne Touba bàyyil, lënt-lënt yi ak ay proposition yoo xam ne da koo teg ci méthodologie bi mu ñuy xamal at-turaas. Andi na at-turaasul ilmi, maanaam patrimoine boo xam ne dafa aju ci wàllu xam-xam, muy patrimoine scientifique bu Serigne Touba. Daa wax ne baat la boo xam ne dañ cay jublu lépp loo xam ne Serigne bu mag bi radiyallahu taala anhu sottal na ko, taalif ko ci xam-xam, loolu lañ ci jublu. Waaye turaas boobu bu dee ci yoonu murit mën nañ koo séddale ci ñaari anam, mooy patrimoine boo xam ne dañ koy tuxalante, maanaam loo xam ne lu ñuy jolloo ci ay wax la, ak it boo xam ne dañ koo bind. Bu dee bi ñuy jolloo ci ay wax, lu mel ne waxtaani sëriñ bi ak mag ñi àndoon ak moom, nga xam ne dañ koy tuxal di ko jëlee ci ñoom ba mu egsi ci ñun. Sëñ Basiiru tudd na léegi ñaari mag ñoo xam ne jàmbaar lañ ci woon lool, mooy sëriñ Masamba Mbàkke ak sëriñ Masamba Kandi Buso, ak sax ku mel ne sëriñ Moxtaar Bintaloo ak sëriñ Mor Fallo Sey Nibraasu Njàmbur ak sëriñ Mor Pendaloo. Ñoom ñëpp jàmbaar lañ woon ci di sotti waxi sëriñ Touba yi nga xam ne da ko daan wax, ñu koy bind ak di ko yàqal. Sëriñ Cheikh Waalo ba tey ci téere boobu bim ñuy xamal xeeti turaas yi am, daa wax ne turaas de lu yaatu la lool ci ay domaines yu wuute lool, waaye maneef na koo séddale ci mbir yii di waaj ñëw. Li ñuy wax at turaas at taarix yi, mooy patrimoine boo xam ne dafa aju ci wàll historique, muy histoire. Nee na ci loolu lay dugg mbooleem delluwaay yi nga xam ne dañ cay dellu ngir mën a xam njàngaleem sëriñ bu mag bi ak jaar-jaaram, moo xam muy arab wala muy wolof wala muy français. Mu ne beneen bi ci des mooy at-turaasu al ilmi wa thaqaafi al adabi, maanaam patrimoine scientifique ak littéraire ak culturel. Mu ne boobu dafay làmboo lu bëree bëri ci mbindi sëriñ bi yoo xam ne ay way la wala ay wesar, moo xam muy luñ tasaare ci arab wala muy luñ tasaare ci wolof. Beneen bi ci des mu ne at-turaas ad diini, patrimoine boo xam ne dafay aju ci diine. Loolu mu ne mooy méthode bi nga xam ne ci la sëriñ bi doon jaar, doon yeesalaat diine ji nga xam ne moom la fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon, ak yoon yim jaar ba am ci réussite, ak naka la ñuy jëflanteeg turaas boobu ba man koo sàmm. Ne dañuy liggéeyal ndono li nga xam ne moom la fi sëriñ bi bàyyi ak mag ñu baax ñi mel ne ñoom, faaw ñu jàng ba xam mbooleem xeeti xam-xam yépp nag, bépp xam-xam bu am njariñ rek. Li sëñ bi wax naan wa kullu ilmin bi manafia yaf yi, bépp xam-xam bu mën a jur njariñ dañ ko war a jàng, moo xam ci langue arabe lañ koy jàng, moo xam ci langue français lañ koy jàng, ba ci wolof sax, fu ñu mën a jaar ba xam ko rek nañ ko jàng, doog a mën a jug nag ngir man cee liggéey. Ndax sëriñ bi kat daa waxoon ne bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yaxbutu Laa bi sahabin mawruusi. Ci liggéeyal téere bi di Alquran ak xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci la ndonoom di amee, waaye du caage ne ci xaalis wala wurus boo xam ne dañ koy donnu. Waxaatoon ne kanzil kitaabu wal xadis wal adab laa jamu fiddatin wala jamu sahab. Nee na sama ndono dëgg-dëgg mooy téereb Yàlla bi di Alquran ak xadis ak adab, muy ay teggin wala sax littérature. Nan lañ koy liggéeyalee? Maneef na ko jaare ci mbir yii. Mooy li fi sëriñ bi bàyyi lu baree bari la, war nañoo jéem a dajale yooyu. Dajale gi nag, jàpp naa ne ku mel ne sëriñ Abdul Ahad am na lu mu ci jot a def, ku mel ne sëñ Muxtaar Bintaloo mi ma tudd am na lu mu ci jot a def, ku mel ne sëriñ Mor Pendaloo am na lu mu ci jot a def, ak ñu mel ne ñoom. Waaye buñ ko dajalee ba pare, ñu daldi koy diraasa, jàngat téere yooyu ak ndono loolu li nga xam ne moom la làmboo ci biiram, waaye man koo seggaat ba lépp loo xamante ni da caa rot te bokku ca, ñu man ka caa génnee, lépp lu ca bokk ñu nangu ne lii kat ci la bokk. Waaye téere yi sëriñ bi ak téere yi ñenn ci mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom, ñu jéem koo saraa, leeral ko ci wolof ba ñu jàng wolof man koo xam, waaye ñu leeral ko ci langue arabe ba ñu jàng arabe man koo xam, waaye leeral ko tamit ci yeneen langue yi, traduire ko ci français ak anglais ak langue yi nga xam ne mooy langue yi gën a tasaaroo ci àdduna bi. Loolu dana tax nit ñi man koo gën a jariñoo. Loolu nag am na ay kuréel yu bëree bëri yoo xam ne am na ay liggéey yu am solo yuñ ci liggéey, lu mel ne daayira Rawdu Rayaahiin, ku ne gis na ci seeni taxawaay ci téere sëriñ bi. Daayira bu mel ne Fathul Ghaffar bi nekk Maghrib, gis nañ seen taxawaay ci ndonalu riis li. Waaye yenn ci ay benn benn ci yoonu murit, ñu ci ëpp di ay ndaw, gis nañ seen taxawaay bu baax a baax. Ak Arrabita al Xadimiya, di mbootaay goo xam ne ay gëstukat lañ, ay bindkat lañ, liggéey nañ ci lu yaatu lool. Loolu sëriñ Cheikh Waalo da cee wax wax ju am solo ci téereem boobu ma tuddoon sànq, muy naka la ñuy jëflantee ak ndono li nga xam ne moom la fi sëriñ bi bàyyi. Nee na seetlu nañ ne téere sëriñ bi yi nga xam ne day jàngale xam-xam, moo xam muy laaju ci fiqh wala tawxiid wala tasawuf ba ci sax langue arabe, mu ne seetlu nañ ne lu ci bëree bëri dañ koo leeralut, dañ koo saraawut bam mën a doon loo xam ne dana leer ci ñiy jàng. Su ko defee fasu gi ci nekk dootu amati. Mu ne xel nanguwut téere bu mel ne Ibnul Ashir ak lu mel ne Ar Risala, ñu leeral ko ba mu leer, saraa ko ay saraa yu bëree bëree bëri. Am na ci sax saraa yoo xam ne ay mujalladaat, ay xaaji xaaj la. Mu ne xel mënta nangu téere yooyu ñu leeral ko ba mu leer te xalaatu jéem a saraa téereb Serigne Touba bii nga xam ne mooy Mawaahibul Quddus wala téereb Serigne Touba bii di Masaalikul Jinaan. Mu ne donte ne sax téere bu ne ci téere yooyu dañ koy saraa benn saraa bu leer bala ca nekk ñu mën koo xam, ak yeneen téere yi nga xam ne sëriñ bi bind na ko yépp. Mu ne ba ci sax xutba bi nga xam ne mooy xutbatul iidayni bi sëriñ bi defoon, te saa bu kori wala tabaski ñëwee imaam yu bëree bëri di ko barkeeloo, sëriñ Cheikh Waalo nee na daa jàpp ne daa bokk ci yiñ war a saraa, yiñ war a leeral, ndax daa làmboo ay wàll yu bëree bëri yoo xam ne dana yitteel ab jullit, rawatina ab murit. Nee na sax wërte yam ci benn saraa. Imaam yi nga xam ne ñoom ñooy jiite, imaam bu ci nekk nam ko déggee war na koo jéem a saraa ci saraa yu wuute lool ba nit ñi man cee jariñu. Waaye loolu bi mu ko waxee ba pare nag, dana responsabilité bi nag mi ngi aju ci doxub borom xam-xam yi nga xam ne ñoom ñoo am kàttanu mën a dugg ci téere yi, xuus ci leeral maanaa yi bañ xam lam-lamboo ci biiram. Bu dee ci taqiq ak inaaya, xëy na duñ ci guddal, dañ ci joxe yenn exemple yu gàtt rek ci daayira Rawdu Rayaahin. Ku ne xam ne ne Masaalikul Jinaan bi nga xam ne Serigne Touba def na ko, liggéey nañ ci liggéey bu am solo.
Ak Mawaahibul Quddus ak Aljawharu Nafis. Bu dee Fatul Ghaffar, téereb Sëriñ Tuubaa bii nga xam ne mooy Tazawudu Sixaar ak Tazawudu Subaan, liggéey nañ ci liggéey bu am solo, tuddee ko Manzumataani fil Aqida wal Fiqh wa Tasawuf. Ak ñetti téere Sëriñ Tuubaa yoo xam ne dañ koo tuddee Talaat Mansumaat fi Tasawuf wa Suluk. Ñetti téere yoon sëriñ bi da ko way mu jëm ci soobu ci yoonu tasawuf, muy Munawiru Sudur ak Maxaalixu Niiraan ak Jaalibatul Buruur. Ba ci Nahju Xadaayil Xaaj, liggéey nañ ci liggéey bu am solo. Boo ñëwee ci Arrabital Xadimiya, da ngay gis téere bi ñuy wax An-Nafahatul Miskiya, ñoom it liggéey nañ ci liggéey bu am solo lool. Ba ci Jasaaw Sakur bu Sëriñ Tuubaa, génne nañ ko bu yàggut. Saadatu Tullaab bi nga xam ne sëriñ bi da ko way ci jàngale langue arabe, gis nga ne liggéey nañ ci liggéey bu am solo lool. Yooyu yenn la rek ci ay liggéey yoo xam ne mëneef na koo joxe, waaye wax dëgg Yàlla li fi ne ci ay gëstu yuñ noté woon bari na lool, waaye ngir gàttaayu waxtu wi day tax duñ mën a tudd yooyu yépp. Bu dee ci wàllu saraa, xëy na bu njëkk ñu baree bari dañ koo ragaloon, dañoo jàppoon ne mbindi sëriñ bi dañ ko war a bàyyi noonu, kenn waru koo saraa. Am na benn bis bi waa Arrabital Xadimiya wala Fatul Ghaffar bi nekk Maroc génne Tazawudu Sigaar ak Tazawudu Subbaan, maam barab bu ma ko yóbbu, am kenn koo xam ne bi mu ko xoolee lam wax mooy: man de jàpp naa ne téere Sëriñ Tuubaa yi mat na, li ci war a nekk nekk na ci, jarul kenn di ko laal di ci jéem a dolli dara. Ma ne ko sëñ bi, sëriñ bi lépp loo xamante ni andi na ko, la gën a wér la cay tànn ci diiney lislaam. Waaye nag ci biir téere sëriñ bi am na ci ay mbir yu ci nekk yoo xam ne faaw dañ koy leeral ñu doog koo mën a jariñoo. Daldi ne ko Tazawudu Sigaar ak Tazawudu Subbaan bari na ci ay woroomi xam-xam yu sëriñ bi di tudd ci biir téere bi, te boroom xam-xam yooyu amaana ñun dañuy dégg seen tur waaye xamuñu ko. Waaye leeral gi ñuy leeral seen tur ci suuf, wane ne mooy diw sàngam, barab sàngam la gënee jamono, barab sàngam la làqoo, nangam ci ay téere la taalif, wax dara ci ay jikkoom, dana tax ñu gën a xam borom xam-xam boobu, xam ne kat sëriñ bi ci ñim doon dellu ay référence yu mat sëkk lañ ci diine. Beneen bi ci desit, ci biir téere sëriñ bi am na ci ay baat yoo xam ne léeg-léeg baatu arab yi muy jëfandikoo mën naa desee leer ci ñenn ñi. Su ko defee bu ñu la ko leerlee ci suuf bam leer, da nga xam ne kat ndekete baat bi man nii ma ko déggee woon, xëy na sax nii ñu ko firee moo gën a leer. Beneen bi ci des mooy sëriñ bi léeg-léeg mu way loo xam ne da caa junju ab aayab alxuraan wala ab hadis, waaye bu dul liggéey yu mel nii mën ngaa bañ a xam ne aaya sàngam la sëriñ bi jubloo junju fii wala hadis sàngam la jubloo junju fii. Mu ne ma sëñ bi kat ndakate li nga wax kat dëgg la, saraa bi am na solo, liggéey bu mel nii am na solo. Nga xam ne ñoom dañoo jàppoon ne mbindum sëriñ bi daal kenn waru koo laal, kenn waru cee def dara, dañ ko war a bàyyi noonu. Loolu nag xalaat la boo xam ne wax dëgg Yàlla jàpp naa ne jamono weesu na ko fii ñu toll. Beneen bi ci des mooy téereb Sëriñ Tuubaa boobu nga xam ne mooy Faydul Ghaniyil Mughni, doon téere bu am solo ci pas-pas, mu way ci buntu ba njëkk ca Risaala. Suñu mbokk Sëriñ Seexuna mu Sëriñ Murtada mu Sëriñ Fallu saraa ko saraa bu am solo, tuddee ko Al Mughni fi Maani Faydil Ghaniyil Mughni. Te ñii may wax ay ndaw lañ, amaguñ 40 at. Kon loolu li muy wane mooy ñoom ña nga ci liggéey ba. Bu dee ci côté traduire, doy na sëkk Sëriñ Sàmbay lim ci liggéey ci Masaalikul Jinaan, Xoqal Buka, Silkul Jawaahir ak yeneen téere yu dul téere yi ma tudd. Bu dee ci wàllu wolof, ku mel ne Sëriñ Alhaaji Mbàkke liggéey na ci liggéey yu am solo. Mën nañu wax ne téere Sëriñ Tuubaa yi ñuy jàng ci majaalis yépp firi na ko ci wolof yu leer yoo xam ne ku ko dégg danga ci jariñu bu baax a baax. Te wax dëgg Yàlla mëneef na ko boole moom it ci ndaw ñi. Waxtaani Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne mag ñi ñoo ko doon dajale, yii ñu bindoon ko ci arab, yii ñu ko doon nettali, yu ci bëree bëri dajale na ko ci ay xaaj yu bëree bëree bëri yoo xam ne ñu bëri ñu ngi ciy dellu. Waaye ba ci sax mbindi Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne moom la ñuy wooyee xasaayid yi, liggéey na ci téere bu am solo boo xam ne bëri na koy wax ci xasida yi, ca téere boobu lay dellu, muy An-Nahjul Qawiim. Kon loolu li muy wane mooy jot na nag ñu gën a Yaatal liggéey yu am solo yooyu, te ndaw ñi nag ñoom ñoo ci gën a jekk. Waaye am na lu am solo lool loo xam ne mel na ne jamono jii aajo woo nañ ko lool, mooy nettali yi nga xam ne mag ñi dañ ko daan nettali, te am ci yoo xam ne ba léegi ci langue wolof lañ koy nettali. Yooyu jàpp naa ne wareef na koo traduire ci arab ba ñeneen man cee jariñu bu baax a baax. Waaye jàpp naa ne ba tey it A'lamul Muridiya, muy magi yoonu murid yi, ku mel ne Sëriñ Masamba Kandi Buso, ñoom ñooñu nga xam ne liggéeyal nañ sëriñ bi liggéey bu rëy a rëy rëy, jàpp naa ne war nañoo bind téere boo xam ne day làmboo seeni jaar-jaar. Ñi ngi ndokkeel waa daayira Qurratul Ayni ci liggéey yu am solo yi nga xam ne ñi ngi koy liggéey, waaye jàpp naa ne liggéey yooyu daa war a gën a yaatu. Waa Al Azhar am na lu ñu ci jotoon a def, waaye liggéey la daal boo xam ne soxla nañ ko jamono ji ñu toll. Beneen bi ci des mooy ndaw ñi war nañoo jéem a jug nag seggaat mbir yi nga xam ne dañ koo dugal ci biir patrimoine mouridisme, muy ndono li ne sëriñ bi moo ko def, te boo gëstoo da ngay gis ne sëriñ bi defu ko. Léeg-léeg ci biir xasida yi da ngay gis ak xasida goo xam ne kii da naan Sëñ Tuubaa moo ko bind, te fekk ne xasida googu jiitu na fi sëriñ bi ay at yu yàgg yàgg. Lu mel ne Kalaamun doy na ci sëkk exemple. Waaye léeg-léeg it nga gis xasida goo xam ne dañ koy askanelee sëriñ bi te sëriñ bi defu ko. Lu mel ne Allahu hayyun, am nañu koy askanelee Sëñ Tuubaa te sëriñ bi defu ko. Am na sax ñoo xam ne dañ ne Sëñ Baaraa ko def, waaye ñaar yooyu yëpp mën naa dàqu ndax am naaru gànnaar moo ko def. Comme yu mel noonu nag bëri am sax yoo xamante ni moo laale nañ ko ci biir téere yi ne sëriñ bee ko def. Am ay xasida yu doy waar yoo xam ne léeg-léeg ay nit a koy bind di ko askanele Sëñ Tuubaa. Yooyu jàpp naa ne ndaw ñi am na liggéey bu am solo buñ ci war a liggéey. Xasida Madame Ponty, xasida la goo xam ne wax dëgg Yàlla di ci tàgg soxnas wala jabar sax, mën nañoo wax jabar ndax ab tubaab la rek, jabar yi William Ponty, di ko ci tàgg di wane ab taaram ak yu ni mel. Wax dëgg Yàlla sëriñ bi weesu na foofu. Ku mel ne professeur Galla Ndiaye tontu na ci tontu yu am solo. Sëñ Moustapha Diop Alkoki, sëñ Xaadim mu sëñ Moustapha Lo, ñoom ñëpp gis nga taxawaay yu am solo yi nga xam ne am nañ ko ci xasida gu mel noonu ak xasida Busra yu am daanaka dañ ciy tàgg tubaab yi ne sëñ Tuubaa moo ko def ak yeneen yu dul yooyu. Te tey jii boo demee université Cheikh Anta Diop da ngay fekk ay prof yu mag boole ko ci seen gëstu yooyu nga xam ne dañ ko fay def di ko askanale sëñ Tuubaa ak yeneen barab yu dul yooyu. Yooyu jàpp naa ne ndaw ñi rek war nañ cee liggéey ngir weddi yooyu, wane na rek dañ ko dugal ci ndonali waaye bokkut ci ndonali. Waaye waruñoo toog rek luñ ñu andil ne sëñ bee ko bind ñu ne waaw, wax nañ dëgg. Sëriñ bi am mbindam am na ay mbir yuñ ko mën a ràññalee ak mbindi keneen ku dul moom. Loolu gëstukat yi xam nañ ko. Kon foofu dañ ciy woo mbooleem étudiants yi nekk ci université yi di eggale seenum njàng mu kawe, ñu gën a yittewoo ndonalu riis lii nga xam ne moom la ñu sëriñ bi bàyyil ak mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom ci liggéeyal ko. Gis nañ ne sax ñu bëree bëri seeni licence wala seeni master wala seeni doctorat ci lañ koy def, waaye ñu gën a yokk jéego yi ndax it loolu luñ soxla la lool. Waaye am na liggéey bu am solo boo xam ne jàpp naa ne war nañ koo liggéeyal ndono li nga xam ne mooy ndonol yoonu murit, xasida yi Sëriñ Tuubaa yi. Xasida yi jamono ji ñu toll laaj na ab liggéey. Loolu docteur Xaadim Silla di wax naan ilmul xasaayid, xam-xam boo xam ne xasida yi lay jàngat, war nañ koo wut ci jamono ji ñu toll. Xasida gune ñu wax kañ la ko sëriñ bi taalif, buñ ko xamee fan la ko taalifee, lu tax mu taalif ko, ak ñaata bayit la, ak it thème bi nga xam ne ci lay wax, ak lim tereete ci biiram. Xeet yi mbir yooyu nga xam ne saa buñ ko móolee boole ko ak loolu, képp ku jàng xasida gi da nga mën a am ay maalumaat yu wér, ay xam-xam yu leer nañ ñi ci xasida googu. Su ko defee dootoo ci amati benn lënt. Beneen bi ci des mooy dundalaat dëkk bi di Touba, ndax Touba daa bokk ci ndono li gën a rëy ci ndono li nga xam ne moom la ñu fi sëriñ bi bàyyee. Ci ndaka mooy ñu wormaal mbooleem barab yi nga xam ne daa nekk ci dëkk bii di Touba, te doon barab yu ñu war a wormaal. Bi ci njëkk mooy jumaay Touba. Képp kuy ndaw war nga ko wormaal. Lii di Aynu Rahmati moom it ci la bokk.
Bibliothèque bu Cheikhul Khadim ci la bokk. Kër Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne moo ne ci biir dëkk bi ak biti dëkk bi, yooyoot ci la bokk. Ci turaas bi la bokk, ci ndono li la bokk. Dañ ko war a wormaal, war koo sàmm, warees faa def lenn loo xam ne day wuute ak njàngaleem sëriñ bi. Ba ci bayti gi ne biir Daaru Xuddoos. Waaye bokk na ci ndono li ñu sàmmal sëriñ bi tur yu rafet yi nga xam ne moom la doon tuddee yenn ci dëkk yi nga xam ne mi ngi ko doon sanc: Daaru Salaam, Daarul Moxti, Daarul Xuddoos, Daarul Minan. Yooyu doon tur yu am solo yoo xam ne yépp day dellu ci Yàlla. Waaye tey jii Tuuba daanaka tur yooyu déggatuñ ko. Ay sexew ga ngay dégg, neew ga, ñaari pono, are bara siise, xeet yooyu nga xam ne wax dëgg Yàlla kenn xamul lu ko fi andi, te du tur yuñ xam, te tur ya nga xam ne moom la ko sëriñ bi tuddee woon, wala mag ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi yar ñu sañ ci dëkk yooyu, tur yooyu da koo gën junni yoon. Loolu lu ñu war a protéger la, lu ñu war a sàmm la, mu doon doona la riis lool, luñ mat a bàyyi xel. Waaye bokk na ci ndono loolu ba tey mooy sëriñ bi ni nga xamee ne noonu la doon dëkkee, maanaam kër yi mu doon dëkkee, ni mu ko doon daggee ay kees. Góor ñi am seen keesu bopp, jigéen ñi am seen keesu bopp. Loolu daa mel ne léegi ñu ngi koy tàmbalee dindi, te lu am solo la ci yoonu murit. Loolu jàpp naa ne lu ñu war a delloo siwaat la. Beneen bi ci des mooy ci côté social, wala ni nga xam ne ci côté jëflante, ni ñuy jëflantee suñ biir ci waxin yi. Loolu am na ndono lu am solo loo xam ne murit gi mi ngi waaj a rëcc rek, muy ci waxin. Ku ne xam ne ne yoonu murit ci ay teggin la tegu. Bari na baat yoo xam ne doo dégg am murit mu cay jaar. Doo dégg ñu naan jabar, soxna la ñuy wax. Doo dégg ñu naan jëkkër, borom kër la ñuy wax. Xeet yu mel noonu daa bokk ci suñ ndono ñun yoon wi. Ñun waa yoonu murit daa bokk ci suñ ndono, dañ ko war a téye, protéger ko. Waaye waruñoo roy aw waxin ba léeg-léeg am murit buy wax mën naa wax ba daaneel, buñ ne la wut kii ab murit la, doo xam ne murit la. Ba ci colin yi dafa bokk ci ndono li. Bàyyi laat yeeg, bàyyi soye bu yeeg, yooyu yëpp ci ndono li la bokk, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Kon ndono li lu yaatu la lool. Ba ci wàll économie, ci wàllu koom-koom, bokk na ci ndono loolu mooy fàggu lu lew. Fàggu lu lew, murit warta doon koo xam ne day dajale rek, fu mu romb jël, fu mu romb jël. Déedéet, murit day segg, day segg. Ndax sëriñ bi daa waxoon ne: wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xeyri wahami. Fàggu lu lew daa war ci bépp jullit, rawatina ab murit. Léegi nag gaa yi dañ naan yow boo fi nekkee di jéem a segg ak yu ni mel, gaa yi dañuy dem bàyyi la fi. Na gaa yi dem bàyyi la fi. Bu gaa yi demee bàyyi la feet te yow nga nekk ci li nga war a nekk, loolu rek mooy li am solo. Waaye murit yaa ngi ci naar bi, naar bi daanaka tey jii ndawi murit yu bëree bëri ñu ngi ci di ci ñàkk xaalis bu dul jeex. Te wax dëgg Yàlla xam nañ ne naar bi daa araam, naar bi dëgganut, ñoo ko gën a xam. Ak yeneen yu bees suñ génnee woon fan yële jàll, am na ay jigéen yu ma gis yoo xam ne ak i góor, benn xeetu kii buñ tijji naan dañ ciy maye xaalis, ay waxtu ngay dugg, ñu may leen, ñenn ñi am ci 30 000, ñu war koo retiré, ñu toog ba mu yàgg gaañoo ña jékki-jékki tëj loolee ñu leen mayoon. Ay nax la rek, dañ leen di nax. Yooyu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Murit yu bëree bëri, rawatina jigéen ñi nag, ñoom ñoo ci gën a mën a yàq seen temps. Beneen bi ci des mooy ci ndono loolu nag ñu tasaare wooteeb sëriñ bi ak yoon wi nga xam ne ci la jaaroon. Yoonu murit day ndono loo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, te yoonu murit dañ ko war a tasaare ba mu àgg ci mbooleem doomu aadama yépp, ndax dafa nekk daawa alamiya, woote boo xamante ni bu mondial la. Sëriñ bi wooteem bi du caage ne ñun wolof yi rek ñoo ko moom, déedéet. Jafe-jafe boobu dañ ko am, moo tax léeg-léeg ñu bëree bëri mënuñoo jariñu ci woote bi sëriñ bi ba tey, ndax ñu ci bëri buñ génnee barab ya ñuy dem, léeg-léeg ña fa nekk mën nañoo bañ a dégg langue wolof, waaye ay wolof la ñuy wax. Daa jaadu tey jii nii ñu tànn ay ndaw, génne leen réew yi ñu jàngi xam-xam. Ay langue chinois dañ ko war a jàng xam, langue japonais dañ ko war a jàng xam, anglais, français, arabe, ba ci langue yi nga xam ne moo ne ci Sénégal, séeréer ak tukuróor ak yu ni mel, murid yi dañ ko war a xam.
Buñ demee ci barab boo xam ne ay séeréer la ñuy war a la ñuy wax, borom xam-xam yooya mën a wax ak ñoom ci langue boobu ñu mën ñoo dégg. Buñ demee ci ñoo xam ne ay sinwaa la ñuy wax, ñu wax ak ñoom ci ay sinwaa ñu mën ñoo dégg. Waaye léeg-léeg murit yi dañuy dajaloo wax ba jeexal, ay wolof la ñuy wax, te ñu ñuy waxal dégguñu li ñuy wax, kon duñ ko jariñoo. Te woote sëriñ bi daa war a jàll, ñépp jariñu ci, ndax xéewal la làmboo. Yaa ahla barri, yaa ahla baxri, xujuli barri baxri saxaay la waxoon. Ci tëjtali nag turaas boobu nag, ñu xam ne ñenn moomuñu ko rek. Turaas bi nga xam ne moom la fi sëriñ bi bàyyi, muy ndonalu riis lii ak mag ñi àndoon ak moom, ñenn moomuñu ko. Doonut aw sant tamit wu ñuy askanale ci waa sant sàngam, doonut lu ñuy askanale ci ab dëkk. Sëñ bi da ko fee bàyyi, mag ñi dañ ko fee bàyyi. Képp koo xam ne jumtukaay yi war a dajee ci yow ci xam-xam daje na ci yow, kenn gënu la caa yey ci liggéeyal.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp, bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.